Kii asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi ñuy teewlu sur Sénégal 7, l'actualité à temps réel. Ñu bëgg nag ñëw ak yéen ci waxtaan wu yaatu am solo, fas yéene ko Sekk ak Serigne Abdourahmane Mbacké moom Serigne Cheikh Khady moom Mame Thierno Birahim. Ñu ngi fii ci kër Baye Cheikh ci dëkk Daarul Muxti. Xam ngeen ni ñu ngi waajal màggal gi, ba tax na tey ñu seet si ko, fas yéene Sekk ak moom waxtaan lu jëm ci màggal gi, waaye surtout tamit ci taxawaayam. Ndax moom Yàlla dogal na ci at yi nu génn nekk na benn icône, nekk na benn figure emblématique ba nga xamante ni li tax yëf yi àgg fii ak ñi Yàlla teg ci bopp réew mi. Defe naa sax sunu naataangoo journaliste Pape Makhtar bind na téeréer wu yaatu, donte nag moom jëmmam ak li mu liggéey xajul ci téeréer wa, waaye am na lum ñu ci junj. Xam naa dinañ ci ñëw ci biir waxtaan wi. Kon Mbàkke, ñu ngi lay nuyu sur Sénégal 7 fii, fas yéene Sekk ak yow waxtaan rek wi nga xamante ni nag xam naa diin ak jamono la nar a doon nag. Bismillah.
Xanaa di la nuyu bu baax, yaa Moussa.
Waaw.
Di nuyu waa Sénégal yëpp. Daanaka xawoon na maa mën a doyloo kàddu yi Cheikh Abdou Aziz, ndax barab moom boo ñëwee fekk fa ka ngay seet, nga fekk fa kilifaam. Li may wax rek léegi, bi suñu Aziz waxee ba àggal, dama ni taalibe amatul, ndax kon suñu Abdou Diop Yuraam mi day daanu jox ko yére yëpp ak na ni ci poos yi. Waaye foofu itam dama ciy duggaale, ndax bu doon ba àdduna yi àdduna, bu suñu Aziz waxee ba pare waruma wax. Waaye nag xëy na jamono ji fi toll. Ñu ngi koy siyaare bu baax moom mi, di rafetlu teewaayam fii, ndax moom fii kër waajuram la, mooy borom kër gi. Kon nag Yàllaa ko yemale ci waxtaan wi, waaye xamul woon yaa ngi fi ñëw. Man mii tam xamu woon mi ngi fi ñëw. Kon nag boo ñëwee fekk ko fi, mu ubbil la kàddu yi, wax ci wax ju am solo. Loolu rek bu ñu ci amoon doy na sëkk.
Dëgg la, Mbàkke.
Waaw, ñu ngi lay nuyu. Di nuyu ñu magi taalibe yi nga fi fekk yëpp, ak rakk yi, ak mbokk yi, ak doom yi ak jarbaat yi ñëpp.
Waaw, voilà, xam naa fi ñuy ubbee waxtaan wi di ñu ko jégal, ndax it doon nga léegi benn figure goo xam ne ñun taskatu xibaar la, te gis nañ yàggul dara sunu naataangoo bind ci yow ab téeréer boo xam daf la présenté comme guide de la révolution. Ndaxte Yàlla dogal na ci bopp réew mi ab duo lañ am, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Waaye laata seen ndam ba ñuy toog ci bopp réew mi, defe naa ku am ay gët te seetlu histoire politique réew mi war na xam ne ni am na loo ci doon, am na taxawaay woo ci am. Ñu bëgg ubbee waxtaan wi sa digg ak ñooñu laataa ñu ñëw ci téeréer bi nga xamante ni moo la présenté comme guide ci révolution bi nga xamante ni tey moom moo leen teg ci bopp réew mi, Mbàkke.
Waaw, bala maa agsi foofu rek.
Waaw.
Ma yëkkati ay kàddu yi nuyoo ak siyaar jëmee ko ci sëñ Muntaxa mi nga xam ne tey ku ñëw Tuubaa rek ganam nga. Ku toog Daaru Musi màggal ak foo ma ko mën a def ci àdduna bi rek, ci njabootam nga bokk, ndax moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa. Di nuyu itam Sëriñ Xaalid mi nga xam ne moo fi borom Daaru Musi, ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaar, di leen ñaanal ñoom ñëpp nag ñu yàgg fi te wér.
Jërëjëf Mbacke.
Noonu it lañ koy ñaanal képp koo xam ni kilifa diine nga te ne ci réew mi, te kër ga nga ne ngay sàmm njaboot ga, niñ ko ñaanal sëñ Muntaxa ak sëñ Xaalid rek noonu lañu ko ñaanal ba ci suñ mbokk jàngu bi, ndax Sénégal day genn kër wala benn bato, ñëpp dugg ci biir. Bu ñëpp amee jàmm, ñëpp mucc rek, ñëpp a ngi ci biir. Kon ñu ngi ñaanal Sénégal gépp, di ñaanal ñi nga xam ne tam ñoom la fi Yàlla teg, Yàlla may leen ndam ba réew mi li nit ñi yaakaar ci ñoom Yàlla defal leen ko.
Waaw, ñu tàmbale ak sa taxawaay wi. Te téeréer wi laa bëgg a tàmbale. Pape Matar nag defal na la loo xam ne moom histoire du ko fàtte, ndax bind na ci sa jëmm ji ak sa taxawaay ci ñooñu nga ñaanal te Yàlla teg leen ci bopp réew mi. Waaye kenn mun leen a tudd te duñ la tudd. Waaw Mbàkke, sa digg ak ñoom ba li indi ndam loolu ci bopp réew mi ak taxawaay wi nga ci am.
Waaw, jërëjëf yaa Moussa. Man de lépp loo xam ne dama ko daa wax bi yëf yi méttee, benn nanguma ku kuy néewal nit doole. 2011 fii lañ taxaw, man ak Macky Sall, dan Mbàkke mi ngi ci photo yi. Keroog la ma ko wax, daf ma ne sëriñ sëpp waroon nañoo mel ne yow, te boo Ablaye Wade defe ne màggal Daaru 2011 fii la génne ci Baye Cheikh. 2012 bi màggal gi ñëw fekk na ko nekk président de la République. Man bëgguma gis kuñ néewal doole. Néewal doole gi ñu doon néewal doole Ousmane Sonko nag bokk na ci li tax fi ma àgg ma àgg fa, rawatina koo xam ne tamit bi ñuy def dañ koo tooñ. Yàlla xam ne su fekkoon moo tooñ du ma ci sori, waaye nag nit ki bu leen Yàlla boolee ngor dafa am. Nit ki bu leen Yàlla boolee.
Su nekkee ci jafe-jafe, da ngay ànd ak moom jafe-jafe. Bu la neexee, bu nekk ci bànneex sax mën nga koo bàyyee. Waaye man ku ma àndal te fës naa ko yéene te du ma ci jóge, ku ma àndal boo nekkee ci jafe-jafe, boo geesoo gis ma. Bu fekkee seq nañ ko ma yow wala ñu am leen te jàmm, du ma seetaan sama nit. Loolu xëy na moo waral engagement bi ma ci jëloon. Yàlla xam ne bi ma koy jël itam, damaa jàppoon ne lu ma waroon a jël jël ko la, waaye yaakaaruma ne dañ dem ba ay nit di ci bind ay téere wala nit ñi yóbbu ko foo xam ne sax xëy na bu fekkee kawe na it, man yaakaaruma ko woon. Yaakaaruma ne woon itam saa yu leen fi Yàlla tegee sama mbir day soppeeku. Mësuma ko yaakaar, mësuma ko wut ci ñoom, te du ma ko yaakaar, du ma ko wut ci ñoom, ndax sama mbir baax na démb, tey soog a ñëw. Benn état boo xam ne aj naa ci sa mbir dara, ci samay mbiri bopp amul. Li fekk maa ngi nooy, Sëñ Tuubaa ak borom Daaru Muxti mii ko liggéeyal ba ngeen ma fekk ma ci dëkkam bii, Sëñ Tuubaa defal ko lu mu defalut kenn, ndax boo génnee Tuubaa benn dëkku diine bu toll ni Daaru Muxti gi, kilifa ak diine sanc ko amul Sénégal. Ñun buñ ko sañoon wax, dañ naan ñun dañoo am sunu indépendance bopp, ñun Daaru Muxti. Moo xam ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam, waaye li borom daaru am la kenn amut. Ni din mën a taxawee ne Sëñ Tuubaa li mu am kenn amu ko, noonu la din mën a taxawee ne li borom daaru am kenn amu ko. Nit nag soo ko waree taxaw, da nga koy taxaw. Xëy na mën ngaa dem ba leneen fekk la ca, waaye yow ba nga koy def wut ci koom wala ñu falu, nga am oto boo mës la am, wala nga am kër goo am mës la am, wala xaalis. Man de maa ngi seeral Yàlla ni loolu mu taxu moon a jóg, te yaakaaruma ko ci ñoom, te du ma ko wut ci ñoom, ndax li fekk maa ngi noyyi rek suñu borom di ma teral. Loolu liggéeyu Sëriñ Tuubaa la ak maam Thierno Birahim. Saa yu ngeen déggee ñu ne amatuma xaalis rek, dugg naa ci biir suuf.
Yàlla na yéex.
Waaw, waaye li nga xam ne maanaam moom la ab sëriñ yelloo, te boo ko doy la mu doy sëkk ci àdduna, am foo dëkk, am looy lekk, am looy naan, boo amee le bu desee nga dimbalee ko ña nga ko war a dimbalee. Man loolu foofu laa ne. Waaw, beneen bi nag, Pape Makhtar nag moo am xalaat xërug boppam ak baaxu boppam. Xëy na xam ni am na loo xam ne bu ñu ko bindul nit ñi mën nañ ko fàtte, ndax Sénégal dañuy fàtte. Sénégal tey rek lañuy daanaka bu tey jàllee lu xew dem sax xamatuñ ko. Moo tax damay wax ni ku Sénégal ku fi am fi dëgg dëgg dëgg, lexoor gu ne mën nga cee dugg. Média bi ñaari fan lañ koy wax, leneen xewaat ñu bàyyi lool nekk ca loola. Xanaa li am kay mooy léegi waar dafa am fii ba junniy at, loo wax moom nit ñi dañ ko génne. Moo tax kuy wax li ngay wax na nga ko xam bu baax a baax, ndax bu xasee dugg ci internet bi, say sët sax danañ ko seetaani. Ndax am na wax joo xam ne dama ko waxoon ca Bordeaux barki dem, fan yii yëpp réseaux sociaux yaa ngi koy génne. Ba léegi am na ko ma woo ni ma sa wax ji nga wax am na solo. Ma ne ko loolu mën na 3 at ca Bordeaux loon, boobu ñu ngi ci jafe-jafe yi. Te boobu dama waxoon ci Ousmane Sonko it, dama ne Ousmane Sonko moom képp koo xam nii lii ko Yàlla defal nangu woo ko, koo mën a doon seetal sa bopp. Am na loo xam ne mbirum suñu borom la, nangul ko wàññiwul dara. Boo gisee gàllankoor bi ñu am nii, ñu baree bare fi mu toll nii, am na ñoo xam ne ni ñu bañ a Ousmane Sonko noonu lañ bañ a Sëñ Tuubaa, duñ ko feeñal nag. Waaye Sonko moom képp koo xam nii moo xam nitu diine nga, loo mën a doon, man ngaa bañ a ànd ak moom nag bu dee ci politique, waaye nag nangul ko li ko Yàlla defal, xam ni Yàlla defal na ko loo xam ni fii 100 at duut fi am, fii 100 ans ku mel ni Ousmane Sonko duut feeñ ci géew politique Sénégal. Bu 100 ans yi weesoo nag wóoruma. Waaye fii 100 at ku mu neex mel na ni moom, waaye Yàlla du ko fi jox kenn. Loolu moom maa ko wax fii, ku mu neex na bind.
Waaw, mel na ni diggante mook président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léeg-léeg coow jib ca, ku ne di amal sa gis-gis, waaye yow ni nga leen xamee, boo toogee dégg ñenn ñu jàpp ni polémique am na, réeroo am na, te ñu yàgg xam ni Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Mbàkke, yow nooy jàngatee li nu mel ci diggante sa ñaari jàmbaar yooyu?
Waa, xam nga ànd moom allah kulli haal warooy gis-gis du ci mën a ñàkk. Dan Mbàkke mi maay kilifaam, waaye léeg-léeg mu gisee ni ma gisee ne te maay kilifaam. Léeg-léeg mu ni nii la, man ko nee la. Léeg-léeg suñu Ousmane ni nii la, man ko dee nee la.
Mbàkke, fii état la de.
Waaw, maa ngi ñëw. Léeg-léeg Ablaye Seck nga xam ne mooy jon, léegi mu ni nii la, ma ne ko nii la. Waaye xam nga dafa am li mu wuutee, dëgg la, état la, man ci kër laay wax. Waaye li ma ci jublu rek mooy nit ki mën ngeen di ànd, Mais mbir dana ñëw, waroo ji seen am. Waaye li ma gëm mooy dafa am ñoo xam ni ñoom tey bu ñu sañoon bu subaa ñu jël yat dóorante, parce que jàpp nañu ci loolu la seen affaire di baax. Waaye képp koo xam ni tey njariñal Sénégal ngay xool ak njariñal Sénégal yi, ak xam ni maanaam lu mën a xew, su baaxee ci ñëpp lay baax, su bonee ci ñëpp lay bon, sa bëgg-bëgg ak sa yéene ñoom ñooy ñu ànd. Li ma wax léegi nii, nit ak nit toujours mën nañuy waroo ji seen, mais man jàpp naa ne même bu ñu waree ji seen, yàgg-yàgg dañu dem ba seen ji seen ànd. Man loolu laa gëm seen bopp, te gëm naa itam Yàlla mi leen boole ak président Diomaye. Man am na lu ma xam ci moom. Danañ waxtaan, danaa waxtaan ak Ousmane, waaye seen diggante ñoom ñaar, jàpp naa ni képp koo xam ne yaa ngi yaakaar ni yàqu dana ci am, yaakaar naa yow nga muñ tuuti te xaaraat. Waaw, loolu laa yaakaar. Parce que damaa jàpp ni ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci ne xam naa ci yow ni réew, bëgg réew mi baax moo la ñor, bëgg réew mi baax moo la ñor. Jàpp naa nag bu ñu demee ku ci ba lu leen mën a tàqale rek te du intérêt mi rek, ñoom danañ ko bàyyi xool intérêt réew mi.
Ok, ci xool intérêt réew mi, ñu gis ni fan yi élément ni jëwriñ ñi moom Ousmane Sonko di premier ministre mu amal ab tukki, ba tukki gi noppi na ak jàmm, waaye ñu defal ko honneur yaatu yu am solo ca dëkku Erdogan. Mu demoon dox fa ay coopération te mu war a amal réew mi njëriñ nga yàgg.